برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حسن آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo télévision Baol Média. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Abdoul Ahad Mbacké, ñuy waajal màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Maa ngi ànd ak Ibrahima Khalil Diop, caméraman. Ñu ñëw nag fekk fi lu am solo, muy exposition boo xam ne ñu ngi ko fiy def te di wane yar ak njàngale ak mbindum ki nga xam ne ak kàddu yi ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Mu nekk nag mbir mu am solo moo xam ne wax dëgg Yàlla am njàngale la moo xam ne lu am solo la, ndax boo ñëwee di nga fi gis nit ki naka la mën a def ba yore këram, waaye naka la mën a def ba yore dëkk, waaye naka la mën a def ba yorem réew, waaye naka la mën a def sax ba jiite entreprise, te nam ko jiitee dana nekk njiite boo xam ne bu mucc ayib lay doon, te du ci loru, du ci lor kenn, wala sax même moom bu dee da ciy loru sax dina am xolub muñ ak xolub dékku ngir nangu ndogalu suñu borom. Ni muy nangoo ndogalu suñu borom nag mooy dafa am kàddu yoo xam ne da koy dénk moom. Dénk boobu mu koy dénk dana tax moom mu nekk nit koo xam ne nii ku mën a muñ lay doon ngir mën a boot ak njaboot, waaye itam dana nekk njàngale moo xam ne njàngale mu am solo lay doon ci nit ki, naka la mën a doxee ci àdduna, waaye naka la mën a dollee ko ak tawhid, ak naka la mën a dollee ak gëm Yàlla, naka la mën a dollee itam ci kóolu gi nga xam ne, kóolute gi nga xam ne mi ngi am ci digganteem ak boromam, waaye kóolute gi nga xam ne mi ngi am ci digganteem ak sëriñ bi nga xam ne ci la jokk, rawatina nun murid nga xam ne mooy Sëñ Tuubaa. Maa ngi ànd ak Ibrahima Khalil Diop, caméraman. Daañu seetaan image yi, waaye daañu ko déglu itam ci rajo bi, parce que itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci 88.5 rajo Baol Média FM nekk fii ci Mbàkke, ñoom itam foog ñu dégtal lii nga xam ne moom moo fiy am. Xam naa jombul ci bisu màggal gi suba bu ñuy jàng discours yi daañu dégg lu gën a doy waar ci loo xam ne am na fi, ndax nii ma taxaw ak yow rek Ibrahima, maa ngi jàkkaarloog benn mbind moo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ciy wax nit ki naka la mën a yore aw nit, wala naka la mën a yore ab dëkk, ba gënd ci juróom, maanaam juróomi dénkaane yoo xam ne dénkaane la yoo xam ne nii yaakaar naa loolu ku ko def dina am solo sëñ Ibrahima. Léegi képp ku ca nekk itam di nga ña nga jiite duñ la mere, waaye ña nga àndal itam duñ la mere, waaye yow itam doo mere sa bopp. Loolu nag nekk lu am solo loo xam ne nii lu am solo la. Jamono ji kilifa yi bari nañu fi ñëw, ndax Mansour Faye ci kanam tuuti ñu ngi ko fi séentu, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ fi, Abdou Lahad Ka maire bu Touba, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne jaar nañ fi. Mu nekk nag mbir mu am solo loo xam ne nii nag lu am solo la ñuy waajal màggal. Incha allahu rabbi daal mbind mii daal war naa gën a yaatu, mbind mii war nañ ko mën a def mu nekk ay kàggu, war nañ ko mën a dugal ci école yi, war nañ ko mën a dugal ci daara yi, war nañ ko mën a dugal ci université yi, waaye war nañ ko mën a dugal ci musée yi, ngir ñu xam kan mooy dëgg dëgg sëñ Abdou Lahad ak mbind mi nga xam ne nii def na ko ak kàddoom yi nga xam ne daana fi jib, mu doon ay njàngale nga xam ne nit ki mën na koo yor, nit ki mën na koo jël jàng ci àdduna, waaye xamee ci, yore ci këram, defar ci itam ak dundam, waaye defar itam dund ñi nga xam ne nii ñoo di ak njabootam. Kon daal Ibrahima, loolu moo ñu fi indi woon tey fii ci buntu kër sëñ Abdou Lahad. Ci kanam tuuti daañu la bàyyi nga wane image yi. Buñ fi jógee nag ñi nga xam ne nii ñoom ñoo ñu topp ci rajo bi itam daañu ci ànd ak ñoom. Mu nekkoon rajo Baol Média FM 88.5 ak suñu site internet www.baolmediainfo.com ak ñi ñuy topp ci seen YouTube beeg page Facebook beeg fépp fu mën di doon. Maa ànd ak Ibrahima Khalil Diop, Fallou Fall Leuz moo nekk ci xarale ga. Ñu leen di dig daje ci kanam tuuti incha allahu rabbi.
Ni ngeen ko gisee, ñu leeral leen ko nii. Commission culturelle bi di ko def ci ndigalul Serigne Sidi Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad wax na ko léegi, mi ngi ko sos 2008. Li waral mu sos ko it nag mat nay leeral, ndax ku mel ne Serigne Abdou Lahad xam nga ne ñu bëri danañu am yéene di ko waxtaane, tam doon géej goo xam ne mën nañ ne mënees nay jariñu ci moom. Mu wax ne daal dégg na ñuy wax wax yoo xam ne ci Serigne Abdou Lahad jàpp na ne warees naa mën a jubbanti waxin yooyu. Ci la ñu woo ci coobarey boppam seet ñi nga xam ne ay Abdul Ahad lañ te seen waajur yi doonoon ñoo xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi, mu jox leen ndigal loolu ne leen na ngeen fexe ba lépp luy gëstu wala luñ mën a jariñoo ci Cheikh Abdou Lahad dénk naa leen ko ngeen di ko jëmmal. Loolu moo tax ñu sos commission bi 2008, mu am ay sous commission yoo xam ne te saare nañ ko.
Benn bi muy al islamiya, commission communication, am culture muy saxaafa, am commission boo xam ne ñoo yor wàllu gëstu yi, am commission boo xam ne ñoo yor wàllu denc archives yi muy njariñ yi, ak commission boo xam ne mooy coordonné liggéey bi. Tax na nag ñu séddale ko ci ay anam yu bari, muy danañu jël ay témoignages ñoo xam ne ay mag lañ. Fii may wax ak yow, li ñu am ci ay témoignages yoo xam ne seen digg ak Cheikh Abdoul Ahad tey bu ñu ko jëlutoon te mag ñooñu bàyyi ko nañ fi, muy njariñ loo xam ne mi ngi fi, muy ay kilifa yu mag yoo xam ne dund nañ Cheikh Abdoul Ahad, xam ci moom lu bari, muy ay njariñ yooyu lañ ci jël, kenn xamul nu mu toll. At mu jot noonu la ñuy def. Gis ngeen ren, gis ngeen ne am nañ ay témoignages yu bari yoo xam ne gis ngeen ko muy jàll ci rajo yi ak télévision yi. Te ay kilifa la ñu doon yoo xam ne yu dund Cheikh Abdoul Ahad lañ, yu ko xam lañ. Ren jii gis ngeen sëñ Mamor mu sëñ Mourtala, gis ngeen ko ni mi ngi jàll, sëñ Fallou sëñ Souhaïbou, sëriñ Abibu mu sëriñ Fallou, sëñ Moustapha Abdou Khadir, sëriñ Bassirou Anta Niang xalifa Darou Mousty, ak sëñ ku mel ne sëñ Abdou Lahad Sané, sëñ Fallou sëñ Souhaïbou wax naa ko léegi, wax naa sëñ Mamor léegi, ak sëñ Fallou bu sa Tamba. Ñooñu li ñu leen di jël mooy témoigner Cheikh Abdoul Ahad, wax ay njariñ yu ñu mën a jariñoo ci moom, ñu di ko envoyé rajo yi ak télévision yi. Ni ko noonu télévision yi tamit noonu la ñuy liggéeyee ak ñoom, di fa yabal ay borom xam-xam yoo xam ne dañuy dem ngir di wax njariñul Cheikh Abdoul Ahad. Ni ko noonu tamit moo am commission boo xam ne moo yor wàllu gëstu yi, muy maxrat Cheikh Abdoul Ahad Moutalib jiite ko, nga xam ne lépp loo xam ne mooy lu ñu mën a jariñoo ci Cheikh Abdoul Ahad ci xikma yi, muy exposition bi ci xikma yi ak ci ak dundam ak ay réalisation, waaye surtout ay jëflanteem yu rafet yoo xam ne ndaw yi jàng danañu mën a ñëw di ko gëstu. Xam nga ne li ngeen dégg ñu wax ko ci xikma tey, yaakaar naa école yi ak jàngalekat yi war nañoo mën a jariñu ci yi, ndax mbir la moo xam ne soo ko waxee gone da koy jariñoo léegi-léegi. Loolu nag dafa doon noonu loo xam ne lu laqatu la. Beneen bi it am na benn loo xam ne commission bi it moo ko sos, muy jël discours Sëñ Abdou Lahad di ko jàngat. Loolu tamit dafa doon loo xam ne jàpp naa ne ñi yëngu ci wàllu commission culturelle yu mel nii war nañ ko roy, ndax ku mel ne Cheikh Abdou Lahad ay discours am dafa doon loo xam ne buy ñëw géej la day sotti ko. Kon war nañuy seet borom xam-xam boo xam ne day jël discours bi jàngat ko. Moo tax at mu jot buy bisu màggal bi ci ginnaaw timis danañu seet borom xam-xam ñu jël benn discours am jox ko ko mu jàngat ko, génn ci ay njariñ yoo xam ne nit ñi dañ ciy mën a jariñu bu baax a baax. Muy loo xam ne daal wax dëgg la, wax dëgg njariñ la loo xam ne suñ Seydi mi ngi ciy dimbalee jullit yi, di ci dimbalee jaam yi. Ñun ñi nga xam ne tamit ñoo ci nekk mu ñu ciy liggéeyloo, ñu ciy jariñu, ndax ñun ak yéen ñoo ci bokk yam. Maanaam delloo njukkal la goo xam ne ak cant la goo xam ne suñu waajur yi tudd nañu Cheikh Abdou Lahad, loolu dana leen bégloo fañ nekk. Ñi nga xam ne seeni waajur a ngi dund ñu ngi ciy bég di ci am bànneex, muy tiyaaba yu rëy rëy yoo xam ne xitma la, jullit yëpp di ci jariñu. Loolu daal ci tënk mooy liggéeyu commission culturelle bi nga xam ne ñoo jëmmal lii ak liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy def, ñu ci jariñu ak ay film documentaire bi yëpp. Ñu fas yéene, xam naa ne incha allah yooyu yëpp bu dajee dana am téere boo xam ne danañ ko bind génne ko ci Cheikh Abdou Lahad, mu tënk dundu Cheikh Abdou Lahad, yoo xam ne day bàyyi koo ci ay jëmm yoo xam ne lu wóor lañ lay wax. Nga xam ne boobaak léegi daal moom doo déggati ko wax ci Cheikh Abdou Lahad lu wérul, wala boo ko déggee xëy na jëlewu ko ci commission bi wala mu jëlee ko ci ndigalul sëriñ bi. Loolu mooy njariñ li nga xam ne mooy njariñu commission bi. Kon xam naa kaddu gi dañ koy jox Cheikh Abdou Lahad wala monsieur le ministre wala Cheikh Abdou Lahad.
Ñi ngi am mbégte ci teew ci exposition bi, ànd ak monsieur le ministre Mansour Faye, mu ñëwoon tey ziyaare ci sëriñ bi, muy wala dem di sëriñam, di xaritam, di léppam, ak ki nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi, di monsieur le maire Abdou Lahad Ka, sëñ Abou bi ngi nii ci sama wetu ndeyjoor. Ñu fekk leen fi nag yéen itam commission bi ngeen di ay duñu jàmbaare, yéen ñëpp di bokk turandoo. Sëñ Sidi doyloo leen, wóolu leen, tànn leen, te li ngeen wane fii day tegtale ne daaw juum, waaye te bii moo ci rawati, ndax liggéey bi ngeen liggéey fii liggéey bu rëy la, ndax Sëñ Abdou Lahad dundam day géej, te dajale gi buñ ko deful nit ñi niñ ci mën a jariñoo moom it sax dañuy xuus ba far ci lab, mooy xase yu bari yi ngay dégg ñu koy nettali te dara du ci wér. Li ne day mel ne may ngeen ñëpp ab delluwaay boo xam ne ku dikk fii rek dina xam kan mooy Cheikh Abdou Lahad, lu mu doon dund ci fànn yu bari. Fànn yooyu li muy bari bari man su ko tënk rek ci genn fànn, ndax foofu rek lay delluwaat, muy dafa nekkoon liggéeyaa kon Serigne Touba, nekk koo xam ne dundam gépp xidma la woon. Wane ngeen fi li nga xam ne tabax na ko ci dëkk bi ci ay tabax yoo xam ne dañ koy gis ci teg bët, waaye la loolu La ca raw ëpp ko doole mooy li nga xam ne tabax na ko ci jikko yi, tabax ko ci nit ñi, jubbanti ko, defaral ko ci dëkk bi. Ba tey jii dëkk bi mel ni mu mel. Raxas gi mu ko raxas rek ngeen indiwaat leetar bi daaw jéeg moom Cheikh Mountakha feddali ba tey jii ñëpp ci la ñuy dox. Waxam ñu am solo yi ngeen di indi, amul benn philosophe wolof wala benn waykat boo xamante ne Moussa wax wax yu mel nii. Kon loolu lépp itam day delluwaat ci njariñul doomu aadama yi, te loolu mooy indi woon Serigne Touba la ko Cheikh Sidi waxoon ne ko un don nga pour l'humanité. Serigne Touba loolu, Cheikh Abdou Lahad loolu doon symbolisé. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay sant yow itam ki sa taxawaay, di la sant ci ni nga jàppee sëriñ bi, di la sant ci kóllëre gi, di la sant ci ni nga jàpp yoon bi, di la xam ne ñun amuñ ku dul kii ci biir kër gi. Kon ñëpp lu koy def rek muy ñun ñi ñëpp na nga xam ne jàpp nañ la noonu, ndax gis nañ ni ma def bi nga liggéey, te loolu sa yitte ak sa farlu moo la ko may. Kon nañ ne ñaan Yàlla mu niital la ki sa kanam, ñaanal Yàlla mu musal la, ñaanal Yàlla lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu rek suñu borom defal la ko ci anam boo xam ne anam bu jàppandi la ci daraje bis bu tedd bi nga xamante ne attan na lépp. Sëñ Abdou Lahad itam mënuñu laa ñàkk sant, ndax bari na looy gis muy dox ci kër gi, lu ci bari moom mi fa mu toog machine ba ko doxal mën naa ne mooy yor moteur. Loolu aussi dafa baax ñu xam ko. Yow itam jàmbaar nga, sëñ si ni mu la tegee ak ni mu la def ak confiance bi am ci yow, xam na lu tax, ndax nit ku boo ko juree di léppam di sëriñam mu nangul la, du la wor, man yéene lépp, ku mel noonu ku ko am faaw nga teg ko foo xamante ñëpp teg bariwul. Te kon yow itam ñu ngi ñaanal Yàlla mu yàggale la ak si kilifa gi ba lépp li ngay liggéey sëñ Abdou Lahad di ko jaarale ci moom, moom itam mu nangu ko fay la lu kawe. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakatuh. Jërëjëf.
D'abord dañuy sant suñu borom, julli ci Rasulullah, yëkkati kàddu nuyoo ak ziyaar tekk ci loxo sëriñ bi mu jottali ko askan bi fi teew yëpp. Di dellu si di yónnee nuyoo ak ziyaar ci xalif général des mourides sëñ Muntaxa Mbakke, ñaan ko suñu borom may ko wér-gu-yaram ak fan yu gudd. Di nuyu aussi sëñ Sidi xalifu sëñ Abdou Lahad Mbacké, ñaanal ko wér, ñaanal ko fan yu gudd, suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg loolu. Suñu borom dafa def daaw ma ñëwoon fi di ko ziyaar ci bés bi, bés mel nii ci beneen anam, parce que boobu xëy na boobu maa nekkoon ministre bu yore infrastructure. Yàlla def ren gii ma ñëw teewaat fi, waaye ci beneen mbubu maire de Saint-Louis, comme sama collègue sëñ Abdou Lahad nga xam ne moom mooy maire Touba. Defaat visite bi ñu ma defaloon daaw, deflaat noonu même visite. Ma ci kontaan bu baax, di remercier commission yi ci liggéey yépp, parce que àdduna dafa am solo, parce que mbind mu réer day fànq lu bari, waaye mbind ñu denc ko di ko jàngale, loolu day yar lu bari. Te loolu la commission yi di def ci œuvre bi nga xam ni sëñ Abdou Lahad def na ko fii, maanaam comme mission mu nekk lu am solo, mission d'un bâtisseur, tabaxkat. Parce que xëy na peut-être am na loo xam ni gëstu leen ci bu baax, yokk ci Touba nu mu mel nii ci wàllum urbanisation wala aménagement du territoire au niveau de Touba, sëñ Abdou Lahad joué na ci rôle bu am solo. Mbedd yi nu mu yaatoo, xotti bi nu mu yaatoo, parce que dama nekkoon Diourbel, mu doon liggéey sama papa Omer Seck, yoroon régional de l'urbanisme, te xam daan taxawaay bu mu ci amoon ci wàllum urbanisation, aménagement bu Touba, parce que sëñ bu ko amoon vision la woon, parce que Touba mën nañu wax léegi ñaata ñaata millions d'habitants la, te day yokk, dëkk bi di gën a yaatu, bu gën a aménagé, am circulation bu baax. Ku amul vision, yaakaar ne wala ngay mottali vision wala di continuer vision, xëy na peut-être lu mel ni doo ko def.
Loolu nag mën nañu ko vraiment en tout cas seede ci loo xam ni peut-être ndaw la ñu woon, waaye gisoon nañu taxawaay yu mel noonu. Donc yéen su ngeen amee commission bu mel nii di montrer œuvre yi, di wane œuvre mi ak ay jàngatam ak ay conseils yi mu joxe, loolu dafa nekk lu am solo. Et je pense que en tout cas pour man foo ngeen gën ko maanaam wone à travers des émissions rajo ou bien à travers des web TV, parce que nit ñi dañu war a jàng, dañu war a xam, parce que dëkk bi dañ toll foo xam ni dañu war a gën a jàngal nit ñi ci jàngat yi nga xam ni soxlu sax ñu wutaat leneen ah, mais les faits yi ngeen fi won léegi rek, je pense que buñ koy dee jàngal nit ñi, di ko jotal nit ñi, Sénégal du mën def lu dul loo xam ni day avancer. Et ça lu am solo la, sëñ bi, lu am solo la. Dëkk dañ koy, nit ñi dañ leen di jàngal, fu ñu leen di jàngal toujours, dëkk day màgg, surtout suñu dëkk yi nga xam ni maanaam day màgg ci wàllum démographie. Sénégal fi léegi 25 ans boo sàggane muy egg 40 millions d'habitants fi léegi 25 ans soretul. Donc ba population jeune buy màgg, dañ leen di war a jàng, dañ leen jàngal ñu xam pour gën a mën a taxaw, gën a mën a téye réew mi. Loolu moo mën a yóbbu réew kanam. Te ni ngeen koy doxalee di wane ay œuvre de yenn personnalité mel na sëñ Abdou Lahad, dafa nekk lu am solo, wéeruwaay la, référence la. Loolu nag en tout cas ñun en tant que maire, su ngeen xalaatee peut-être ñëw Saint-Louis def exposé bu mel nii, man taxaw naa ci pour mën a jàppale ngeen mën ko continuer def ko au niveau de toutes les communes, les grandes villes, def voilà mu bañ a mu wër, bu wëree rek waaw itinérante, voilà, comme ça mu yaatu, bu yaatoo ñëpp xam, te loolu njëriñ rek la mu indi. May dellu si nag vraiment en tout cas di santaat Serigne Sidi ci taxawaayam, di ko ñaanal suñu borom guddal ay fanam, may ko wér-gu-yaram bu mat sëkk. Di kontaan bu baax, di terminer nag di nuyu aussi le maire, mon collègue maire. Nekk maire neexul, nekk maire moom neexul, waaye dañ tàll loxo suñu borom rek mu yan bi nga xam ne yan nañu ko, mu jox ñu teeñ bi, teeñal ñu ko bu baax a baax. Di terminer di nuyu en tout cas sama xarit sëñ Adama, moom mooy toujours sama loxo xëcc ma pour ma ñëw fekkee bés bu mel nii. Voilà, monsieur le ministre, vraiment en tout cas bon, yow ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Di jottali aussi nuyoo président Macky Sall. Waaw, sëñ maa muy wax léegi, waaw dégg na ko waaye gisu ko, waaye nekk dinaa jottali yóbbante bu neex Yàlla. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Yaakaar naa ni ma ko waxee ci njëlbeen, seetaan ngeen ko, waaye itam ñiy déglu ci rajo bi ñu ngi koy dégg. Gis ngeen mbind mii nga xam ne moom laa jàkkaarloo nii, mu ne gàttaayu àdduna, mu ne gàttaayu àdduna nag lu mat a xam la, ngir lu dul ngir lu fi dal di barab, lu fi dal fi barab yem fi. Ak mu nekk baati wolof yoo xam ne xam naa sax mokkal gi xaw naa des, waaye Ibrahima jombul dina ko jël ngir wan ko ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu, waaye après ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. May wax nag waa dëkk bi, waa Touba rek nañ ñëw buntu kër Sëriñ Abdou Lahad, nañ ñëw buntu kër Serigne Abdou Lahad ba xool li fi ne, ñu liir ko, jàng ko, waaye ñu liir ko, xam ko, jëfe ko, ndax lu am solo la. Kon Ibrahima Khalil, loolu lañ leen doon andil fii ci exposition bi nga xam ne mi ngi am fii ci buntu kër Sëriñ Abdou Lahad. Di leen dig daje ëllëg incha allahu rabbi. Mu nekkoon Modou Diop Thiat feggoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci caméra bi, muy Ibrahima Khalil Diop, waaye itam ak ki nga xam ne moo nekk ci technique bi fële ca Touba di Alaaji Fallou Fall. Ñu leen dig daje ëllëg incha allahu rabbi ci geneen màggal wala fii ci suba ci màggalu Sëriñ Abdou Lahad ci lu gën a yaatu. Jërë ngeen jëf.
Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.